Thiénaba, Maam Amary Ndack Seck, lan mooy symbole am? Yàlla dafa wax ci Alquran, ci Suratul Anfal, aaya 39, bu fa dem di nga ko fa fekk, page 181. Yàlla dafa wax ni: "Wa xaatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna diinu kulluhu lillahi." Kon lan la doon xeex? Mooy nañu xeex ba jàmm am te benn fitna ba ñu yëkkati ko. Kon moom loolu moo nekkoon mission. Ak lan? Ak beneen mission tam, Yàlla waxaat ci Alquran ci Suratul Hajj ne: "Walaw laa daf'ullahi annaasa ba'dahum bi ba'din la hudimat sawaami'u wa biya'un wa salawaatu wa masaajidu yuskaru fiha ismallah." Nee na su nekkoon lenn ci jullit ñi jóguñu, ñépp toog rek, kon kenn du julli, labbe yi duñu julli, juif yi duñu julli, chrétiens yi duñu julli, jullit yi duñu julli. Kon Maam Amary Ndack mu ne man bokkuma ca ñay toog, man ca ñuy jóg di xeex loolu ci laa bokk. Wax naa démb ci am ci kanamu premier ministre Ablaye Mbaye Pekh, fekke na ko, ni baatu laa ilaha illallah, indépendance, Maam Amary Ndack dafa bokk ci ñu ko doon xeex. Ma ne baatu laa ilaha illallah, Thiénaba seen symbole mooy dafa bokk ci ñu ko doon xeex. Histoire dafay wax ni le 12 février 1864 la maam Cheikh Oumar Fouti wàcc ca Bamba, wàcc ca Mali, ca Bandiagara, wàcc wu yiw, wu tedd, wu baax, Yàlla teral ko mu dem yoon. Kon def na li ko war lépp. 64, 65, 66, 67, le 18 juillet, maam Maba Jaxu wàcc ca Som, def na li ko war lépp ci dignité ak ci islam. Le 28 juin 1869 ci la Samba Sadio déclenché fan ca Wuro Madiou, capitaine Vallon dem yàq dëkk ba, taal dëkk ba, jël lépp sol ca dex ga. Foofu la maam Amadou, maam Cheikhou Amadou, maam Limam Mahdi Mouhamad Ami Ba def ay leetar, diina am problème. Ci Seexu Amadou Ba am na ak Seexu Amadou Tall. Seexu Amadou Ba moo àndoon ak maam Amary Ndack Seck di xeex xeex bi. Seexu Amadou Tall mooy doom maam Cheikh Omar Fouti, ma ngi ca Bandiagara, ma ngi ca Mali. Kon ñaari seexu yi bokkuñu. Kon ki àndoon ak maam Amary Ndack doon xeex fii mooy maam Seexu Amadou Ba, fa tamit di taawu maam Limal Mahdi Mouhamad Hamid ci Wuro Madi. Ñu xeex xeex yu bari, yonent bi xeex na 90 xeex ak juróom-ñeent ba 20 xeex ak juróom-ñett ba 30 yoo xam ne moo ko jiital boppam, doon ko xeexal boppam moom yonent bi. Am na ci ay saraya yoo xam ne ma problème day am ni rek mu yebal kenn wala mu yebal ñoom ñu dem ba mu mat na 70 xeex ak ñett. Kon maam Amary Ndack moom royul yonent bi ci toog, dañu dama koy roy ci jëf, day xeex may xeex, muy négocier may négocier, moom noonu doon xeexe yonent, parce que loolu moo nekkoon gis-gisam. Loolu tax xeex yooyu yëpp ngir Yàlla ak diina, ñu xeex añaam, ñu xeex njakkiim, añaam, pete, kokki, sàq, buri jama, wuy wuy, yooyu yëpp muy ay xeex, 20, 30 xeex wala 40 xeex lu topp lépp mu xeex ko ba Samba Sadio. Samba Sadio jeex, mu ñëw fii ci coowaan, jël xeer ba ànd ko maam ni diina dari ma, la guerre sainte ici au Sénégal, c'est terminé. Keneen ku ko fi defaat, ministre de l'Intérieur bi da lay jàpp. Ku génnewaat jaasi di xeex fii, ministre de l'Intérieur bi da lay jàpp.
Dëgg la.
Kon moom indépendance am xeex na ko ba mu jeex tàkk. Loolu mooy particularité ci Thiénaba. Loolu la ñu wóor ma ngi doon wax léegi. Bis boobu mu doon xeex, mënoon na koo feetal te day dagan ci moom, mu ni déedéet. Bi mu juddoo mënoon nañ koo feetal, mu ni déedéet. Bi mu sancee Thiénaba 1882, mënoon na koo feetal, mu ni déedéet. Yooyu yëpp mu ni man damay jël sama jëmm delloowaat ko ci yonent bi, jëlaat sama njaboot xoolaat leen ci yonent bi. Makaanal hubbi inda naasi qalbun fa kulli fii hawaakum sirtu xalban. Dañu ñun yonent, ñun waa kër sëñ Thiénaba, dañu xol mooy bëgg, maanaam ndax soppi nañ suñu xol ñëpp muy jëmm ñu bëgg yonent bi. Kon fa tabaarakallah, Baye Sëñ Xasan Seck nee na mi ngi gërëm islam bi yëpp, di ndokkeel boppam ak ñi mu séqal kër gi, di ndokkeel boppam ak ñi mu séqal diine ji, di ndokkeel boppam ak ñi mu séqal réew mi. Di ci commencé nag président de la République, na ñëpp xam ne doomam la, nëbbu ko tam kenn. Avant muy nekk xalif général, dañoo séqoon ay mbir. Bi mu nekkee xalif général, Macky Sall àndaat ak mbir yooyu, dolliwaat ko ba ñëpp xam ne doomam la, taalibeem la, xaritam la. 12 at yi mu def, lépp luy wërsëgu Thiénaba mag tey suñu wërsëg ne ci, suñu muur ne ci, ci biir xilaafaam googu, indi na ko Thiénaba. Keroog bi muy campagne dañu su ma ñëwee ñu wax ko ay mbir ci kanam bàyyi seenu xaar, ñu wax ko ay mbir, mu ni maa ñëwagul, su ma ñëwee Thiénaba dina jot gëddaam. Bi mu ñëwee Thiénaba jot na seen gëdd. Bi mu ñëwee, la ko war ci këru diine yëpp def na. Su demee ci këru diine, su gàmmu jotee mu ñëw Thiénaba, nekk ak Baye Samba Tidiane, jox ko gàmmam, jox ko léppam, ba ñëpp xam ne Thiénaba Thiénaba, Thiénaba ak Thiénaba la ci biir Thiénaba. Kon président Macky Sall, na nga ko wax ne ko Serigne Thiénaba nee na délégation bi mu yebal fii ci man, ne ko gërëm na, sant na ko, ñaanal na ko, te bàyyiwu ko. Ñun duñu ay nitu politicien, ay nitu wëllëre lañu. Neen président Macky Sall, sa papa neen du la bàyyi mukk, te mbir su jeexul da ngay xam ne jeexul. Bàyyi sëñ Thiénaba bàyyiwul Macky Sall, mi ngi koy jàppale, mi ngi koy ñaanal, ndax lim ko ji ci moom muy kóllëre, te Thiénaba duñ fecc kóllëre. Mi ngi koy gërëm, mi ngi koy sant, mi ngi sant république bi yëpp. Premier ministre ba fi ñëwoon bërki démb, xam Thiénaba, Thiénaba xamante ko, ñu joxante ci ay mbir ba dara war a xew, mu ñëwaat fa beesalaat kóllëre yooyu. Thiénaba ñu ngi ci ginnaawam di beesalaat kóllëre yooyu ci moom. Wante yooyu yëpp nag jël nañ ko tegaat ko ci sa jëmm ji. Na ñëpp xam ne Antoine mi ku baax la. Waaw, ku baax, ku am yitte la. Nit su la joxee place ci décret, bul xool décret bi, bul xool sa place, xoolal ki la ko jox. Nit su la defee décret toog la ci place, bul xool décret, bul xool place, bul xool sa jëmm ci leen ki la ko jox, na nga ko xool. Moom nag xool na kilifaam, jàppale na kilifaam, ndaw na kilifaam. Mbir suñ la ko joxee, su yëngu-yëngu amul, kenn du xam sa capacité. Mais bi yëngu-yëngu amee, xam nañu place bi yelloo nga ko. Bi yëngu-yëngu amee, ñëpp xam na ne place bi yelloo nga ko. Kon yow, sëñ baa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaan. Jox nga Thiénaba gëddaam bu baax ak yitteem. Ministre de l'Intérieur ni mu toll, ñun duñu ay gone, xam nañ li xew. Wante toujours rek yaa ngi si li nga mën ci sa temps. Su demee ba mënul, fa tabaarakallah, dinañu booleeg sëñ Souhaïbou mi nga xam ne ñoo bokk lépp. Kër sëñ Thiénaba, kër sëñ Touba, benn kër la. Kon fa tabaarakallah, moom tamit ñu ngi koy sant ci sa biir liggéey bi, ndax yenn saa yi nga détaché ñu ci moom ay mbir yoo xam ne dina ko toppatoo ba mu rafet, mu andil ko ci waajuram, ci lépp dara du yàq. Kon bàyyi sëñ Thiénaba ngi lay sant, mi ngi lay bàyyi xel, fa tabaarakallah, mi ngi lay gërëm bu baax nag ak ay ñaan. Yenn saa yi ma ñëw fii, xam nga rek mag, mbirum mag, ma ñëw fii rek ni la nangam ak nangam, nga daal di génn waxtaan ak moom dem, ndax mag moo mel noonu. Kon mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal Yàlla. Mi ngi sant Mamadou Moustapha Ndaw mii. Dañoo yàgg, fa tabaarakallah, depuis Ndar, Diourbel, Thiès ba Dakar bi, 25 ans ñu ngi jëflante, ñu ngi xamante lu xew Thiénaba mu ñëw jàppale bàyyi sëñ ak yaru ak dal gi. Kon maa ngi la koy seedeel ni la mu waroon séq ak sëñ Thiénaba yëpp, ba mu nekkee Diourbel mu daan ñëw gàmmu foofu Médina Sarr, ba mu ñëwee Thiès ak la waroon séq yëpp mi ngi koy def. Mamadou Moustapha, sëñ baa ngi lay gërëm, mi ngi lay sant, mi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla taxawaay bi yàgg. Nee na mi ngi sant gouverneur bii, Alioune Badara Mbengue. Alioune moom daa ñëw rek, maanaam poñe suñu programme yëpp, da ci def la la ca war ak la ko ca war lépp mu def. Ku mat liñ ko doon la moom, moom ñii ku baax la. Te ba am pas-pasu diine, am pas-pasu républicain, am pas-pasu république, lépp yor na ko. Taxawu sëñ bi, jàppale sëñ bi, ñu ngi koy sant di la ko seedeel tam. Ndax ay nit soo nekkee ak ñoom ba sa kilifa nekk ak ñoom, lañ fa nekk ñoom wax ko sa kilifa dara nekku ci. Kon ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Préfet département di sëñ Moussa Diagne, ñu seedeel la ni moom itam topp na ci ginnaaw gouverneur, lañ ko séq ci sëñ Thiénaba, ci ay taxawaay, ci ay yeneen mbubb yu muy sol, su ñëw ci kër gi, su dara yëngoo dina ñëw ànd ak bàyyi sëñ bi, ànd ak sëñ ñaan chef de village, xool lañ war a def lépp ba mu rafet. Te booba dara du yëngu, te guddi la koy dox ba mu rafet, ñu ngi la koy seedeel. Kon sëñ Moussa, yal na Yàlla eggale taxawaay bi. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax, sa taxawaay rafetlu nañ ko, say kàddu rafetlu nañ ko, say jéego rafetlu nañ ko. Ñu jëlaat nuyoo yëpp ak ñaan yi ak ngërëm yi teg ko ci jarbaatam bi Babacar Wade. Dafa nekkoon sëñ bi ca Gosaas ca woy ju jàppale bàyyi sëñ Assane, dimbale ko, toppatoo ko ba Yàlla dogal ñu indiwaat ko fii ci wetam, mu continuer la mu doon def. Kon baax googu, yiw googu, Yàlla na ko Yàlla xëpp. Kontaan nañ ci yow bu baax, taxawaay rafet nañ ko, tabaarakallah. Lépp lu aju ci ministère de l'Intérieur, ci police, ci gendarmerie, ci sapeur, ci renseignement généraux ak yeneen i mbir yu ci laxasu te kenn mënu koo tudd, bàyyi sëñ baa ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi ñaanal Yàlla fa tabaarak. Chef de service yi fi ñëw ñëpp ngir Yàlla ak jëmm yonent bi, ndax yonent bi moom moo xew. Lu ci waay def rek yonent bi nga ko def loo, lu ci waay yëngatu rek ci yonent bi nga ko def. Kon yonent bi mën naa fay, Yàlla nu Yàlla fayal moom ñëpp fa tabarakallah. Ñu ngi koy sant di ko gërëm fa tabarakallah. Sa chef de cabinet bi, monsieur Diouf, ñoom ñëpp ak monsieur Thiam secrétaire ak ñi aju ci yow yëpp ak directeur cabinet fa tabarakallah, dañuy séq ñoom ay liggéey te doo ko yëg, te lépp dafay rafet, te dinañ jox sëñ bi yitteem, jox ko gëddaam, te lépp danañ la ko seedeel fii. Ñu ngi leen bàyyi sëñ baa ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ablaye Mbaye Peex, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm bu baax. Sa taxawaay sëñ Thiénaba rafetlu nañ. Wax naa la fii léegi ne maam sëñ Thiénaba, maam Momar Talla Seck, bàyyi Cheikh Thiénaba, bàyyi sëñ Assane, da doon wax ni wa quulu linnaasi husnan, dee leen wax lu baax, mu ni déedéet, dee leen ko waxante. Ndax soo dee wax keneen ki, keneen di wax safaan bi, fa tabaarakallaahu, safaan boobu mën naa indi leen. Wante yow nag leçon boobu xam nga ko. Nit day téye alalam, Ba pare la mu la nekkul àll mu maslante ko. Yow Tuubaa nga bokk, yar nañ la, teg nañ la ci yoon, ñoom nga gëm, te kër jara gëm la nag. Wante loolu lépp féeyewaat nga ko, maslante ñëpp ba am ñëpp. Kon Yàlla Yàlla taxaw la, sant la, gërëm la. Sëriñ Abdou Ñing, bàyyi sëñ baa ngi gërëm. Bàyyi sëñ bi gërëm na la bu baax a baax a baax. Ngeen xam ne moom mii papaam nekkoon na imaamu raatib bu sëñ Thiénaba, mu ngi nii. Yemu ci boobu, mu dem jàngi ba nekk expert maritime, mi ngi nii. Kon taxawu na sëñ bi avant ñu koy jox lii. Mu am ci xirte, soo gisee xirte gi sax dafa ëpp ba bay day def yoo xam ne, mais dafa bëgg lépp baax. Ñun xam nañ ko bu baax a baax. Te nag lu xew Thiénaba avant li mu jàpp na bàyyi sëñ Thiénaba. Mu nekk tam membre au conseil, toogal fa kër gi, toogin bu yiw, toogin bu baax, toogin bu tedd. Jàppale président Macky Sall ci lépp nag. Kon Abdou, Yàlla Yàlla yàgg taxawaay bi. Lii ñu la jox yelloo nga ko, taxawu nga kër gi, Yàlla Yàlla, ñu ngi kontaan ci say taxawaay bu baax a baax a baax. Sëñ Alassane Niane, jërëjëf, chef de village. Ndax suñ la dee tudd tey, da ngaa bokk ci ñii tey, yow délégation ba li nga bokk. Taxaw nga bàyyi sëñ bi, di doomu sëñ Thiénaba, fa tabaarakallaahu, moo sëñ bi ñoo benn woyjur. Muy chef de village ëpp 27 at, taxawu kër gi, taxawu diine, taxawu sëñ Alassane, Yàlla Yàlla taxawu. Maire Talla Diagne, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, ndax dafa ne ci mission boo xam ne ci commune bi la, mu am fu mu dem bitim réew, wante sëñ Adama ngi nële. Fa tabaarak, sëñ Adama Diop ngi nële, nekk premier adjoint. Bi gàmmu gi commencé ba léegi, ñaari réunion fa la ko fekk, mais deuxième bi ak troisième bi doo fekk mu nekk mission ci bitim réew. Wante lépp lu mu war a def, Adama mais def na ko, wax na ko. Adama, Yàlla Yàlla taxawu la, fa tabaarakallaa. Kàddu yii la ñu bàyyi sax Thiénaba waxoon, njabootam gaa ngi nii. Ñetti kër yi nga xam ne mooy ëttu maam Amary Ndack, di kër maam Momar Talla Seck, di kër maam Ibra Penda, di kër maam Madick, ñetti doom yii, ki ci mag rek mooy Serigne Thiénaba, ñoom ñëpp seen doom yaa ngi nii. Kenn manqué wul ngir Yàlla bëgg kër gi ak taxawu Baye Assane. Baye Assane tam ñu seedeel leen ni ku baax. Waaw, ñëpp xam ni Baye Assane Seck nit ku baax, nit ku yiw la. Su ko bàyyam jurul woon tam melokaan bi mu am. Kon doon na li mu war a doon, téye na li mu war a téye, jàpp na li mu war a jàpp. Bi ko bàyyam jàngalee ba mu mën a jàng tam, day leen fu ñukk ca la mu doon, wëraat ci daara yi ba xam li mu xam, nekkaat ci sous-région bi ba xam li mu xam, dem bitim réew ba xam li mu xam. Comme nekkul xalifa boo xam ne day dugg fii di génn fi, ku xam li muy def la. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, mébét yi mu am ci réew mi, am ko ci état bi, am ko ci boppam, am ko ci yoo xam ne kenn mënu ko génn, Yàlla na Yàlla eggale ko lépp.
Amiin, amiin, amiin.
Tabarakallah, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaan, ñu ngi lay seedeel tam ni bàyyi na leen xel bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Amiin. Mébét yi mu am ci kër ga tam ñu jàpp, ñu ñaan leen yéen ñëpp ni ngeen ko jàppale, jàppale ko ñu, ndax ku bëgg liggéey la, ndax dafa toog rek indi benn sébul ni damaa bëgg liggéey. Koo xam nag liggéey lañ la sas, nga ni damaa bëgg liggéey, kon am na loo xam ne fa tabarakallahu na ngeen ko ci jàppale bu baax a baax. Les amis de Antoine, ñi ne ci ministre de l'Intérieur itam, bàyyi sëñ baa ngi leen di sant, ñu leen gërëm, topp nañ ci ginnaawam, jàppale nañ ko, dimbale nañ ko, bëgg nañ ko. Fu mu yendu suba ba ngoon ñu wane ni activité bi la doon def, ndax tam toog rek ci benn ruq du ñu wane benn activité mel ni liggéeyoo, wante ñoom ñu ngi lay jàppale, yaa ngi liggéey. Kon fa tabarakallahu ñu ngi sant ñëpp, mboolem autorité yi nekk fii yëpp, te gàmmu gi indi leen, bàyyi sëñ Jabaag leen sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu leen di ñaanal Yàlla. Wasalaamaaleykum. Sëñ maa jooju Sekk mi taawam, fa tabaarak ñu ànd ak moom liggéey bi, mu yaru lool, baax lool, teey lool. Suñ demee ci papa mu bàyyi noonu lépp, yëngatuwul, waxul, jëful, ànd koog sëñ Moussa, mi ngi ci biir topp ci moom, ànd koog sëñ Mbay, mi ngi ci biir, sëñ Góora mi ngi ci biir, Sidi Tayib mi ngi ci biir, ñoom ñëpp di njabootam, topp nañ ci seen ginnaaw mag, jàppale ko, dimbale ko, taxawaay bi Yàlla na ko Yàlla yàggal sëñ maa jooju. Kontaan nañ bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.